Ah, Sangomar nee na de moom dafa kontaan. Lan moo tax mu kontaan? Te du xam ngeen ni Dabi dafa génn àdduna, ñëpp di ko jooy, waaye Sangomar ni moom du jooy. Nee na de moom day kontaan. Lan moo tax muy kontaan nag? Parce que Dabi moo ko tegoon coono yi muy dund yëpp, parce que Dabi coono bu Sangomar am, Sangomar nee na Dabi moo ko ko teg. Kon Dabi su génnee àdduna, Sangomar nee na moom day kontaan, parce que dina foog ni coono yi mu doon dund yëpp yëpp dina jeex ba mun di dundaat si jàmm. Waaye nag ndax Sangomar histoire boobu dina jeexee noonu? Non, mënta jeexee noonu te mënta yombee noonu. Soon xoolee nag, Dabi am na benn seex. Seex boobu nag ñëw na ne moom dina jàkkaarloo ak Sangomar. Bu dee deewu Dabi bi Sangomar seetu si, bu boobaa dina jàkkaarloo ak moom ba Sangomar xam ni Dabi am na ay mbokk, ba Sangomar xam ni Dabi nekkul moom kese moo fi nekkoon, waaye am na ay mbokk yoo xam ni mën nañu koo taxawal. Ndax combat boobu dinañ ko xaar, muy diggante seexu Dabi bi ak Sangomar. Waaw kay, parce que Sangomar deewu Dabi bi moom seetu si, moom seetu si, te seexam bi nee na Sangomar su si seetu, bu boobaa dina métti, dina métti torop torop si moom. Combat boobu daal moom dina gën a yokk tax série bi neex. Combat boobu daal moom, ah, Sangomar, kon histoire bi moom mënta jeexee noonu, te Sangomar dina gën a continuer di nekkaat si coono.